Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi di Daraman Mobile. Ki leen defal astuce yi di Serigne Khouma. Di la ñaan nag, yow mi nga xam ne abonné ko, bala ñoo tàmbali liggéey bi, nga bokk ci chaîne bi. Bouton bu rouge bi ci ron vidéo bi, boo ci tegee sa loxo dina gris. Bu ko defee capté nga chaîne bi. Bépp vidéo buñ defati rek, dinañ la envoyé benn notification pour nga xam ni dugal nañ vidéo bu bees, pour nga bañ a raté benn vidéo ci suñu ay vidéo. Su fekkee neex na la, nga j'aime ko, partagé ko ak sa bépp xarit boo xam ni yaakaar nga dina ko yittewoo. Tey liñ bëgg a indi mooy benn vidéo bu am solo, mooy application bi bii nii, mooy naka ngay def ba déglu vocalu nit te du xam ne déglu nga vocal bi, maanaam signe bi tax mu xam ne déglu nga ko du ci am. Vidéo boobu noonu ci lañ bëgg a dikk quoi. Par exemple, gis nga vocal bi ni mu mel nii. Xam nga vocal bi dafa vert. Normalement su ma ko dégloo dafa war a, xam ngeen yéen ñëpp ni mu war a mel, dafa war a bula. Comme exemple bii nii, gis nga vocal bi bula na, gis nga bii nii bula na. Léegi na xoolal bii nag, bi ci tege nii moom laa bëgg a déglu te du bula. Da ngay appuyer ci kaw vocal bi.
Yeah, what's up, what's up, sama guys? Sinon yéen a ngi am jàmm, yéen a ko cool ah. Nga ko beneen, sinon yéen a ngi am jàmm, nuyu naa leen fekk c'est boy Eagle quoi, what's up?
Voilà, gis nga ni vocal bi moom laa doon déglu quoi, vocal bi. Léegi loolu pour nga comprendre, da ngay topp vidéo bi du début à la fin pour nga xam naka la ñuy defee noonu. Boo dikkee Play Store, Play Store, da ngay dikkee Play Store, nga bind fa ci base de recherche bi traducteur WhatsApp. Bu defee traducteur WhatsApp, mi ngi nii, bii la. Léegi bu dee bii la, nga accéder ci biir, defal ouvrir. Boo ko téléchargé ba pare, moom nag amul benn configuration. Macha moom nag amul benn configuration boo xam ne si mi ngi ci. Da ngay koy téléchargé rek mu normal. Soo duggee ci interface mi ngi lay mel, waaye boo ko téléchargé ba xas am ko ci sa téléphone, xam nga ni mi ngi nii, bii bo am nga ko sa téléphone, jeex na. Léegi daf lay doy rek saa boo amee benn vocal noonu, boo amee benn vocal WhatsApp, recevoir na benn vocal ni ma leen ko expliqué léegi, recevoir na benn vocal, vocal baa ngi nii, ma bëgg koo déglu te ma bëgg koo déglu en privé. Damay appuyer vocal bi ba vocal bi bula, ma dem ca partage bi wala ci kaw partage bi mooy 3 points yële. Soo ci bësee mu indil la ay application yi nga xam ne si war nga cee partager vocal bi, yow nga partager ko ci bii. Su fekkee ne la yu bëri tamit, xoolal transcribeur bi rek, bii nga xool bii. Su fekkee dañoo niroo, nga xool suuf gi. Suuf gi toujours gis nga play voice bii nii moo lay xam leen ni moom mooy vocal bi nga war a kii. Boo nga cliquer ci kawam, boo cliquer ci kawam mu defal la lii. Léegi réglage yi ni moom mooy ko nga gaawal ko wala nga yeexal ko wala mu yem, moom mu digg doomu nekk normal. Ok, léegi soo bësee nii nag.
Yeah, what's up, what's up, sama guys? Sinon yéen a ngi am jàmm, yéen a ko cool ah. Nga ko beneen, sinon yéen a ngi am jàmm, nuyu naa leen fekk c'est boy
Voilà, léegi gis nga lire naa ko ba pare te vocal bi, gis nga vocal baa ngi ni meloon, te waa groupe bi kenn du ci xam ne lire naa ko. Su fekkee discussion individuelle la tamit, ki may waxtaanal du xam ba xam lire naa vocalam wala lire ma vocalam. Su fekkee intéressé na la, nii lañ koy defee. Loolu moo nekkoon vidéo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.